Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala man buhisa rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa mbokk jullit yi, tey nag waxtaan bi nga xam ne moom lañu andi, am na lu ñu fi waxtaanoon jamono yële ci ginnaaw si laa xawla wala xuwata illa billah. Mu am fu nu yemoon, waxoon ne bu ñu dellu sewaatee ci kantanu Yàlla dina am lu ñu ci génnaat pour baaxee ko mbokk jullit yi. Moom laa xawla wala xuwata illa billah boobu dañu waxoon ne boo ko xisaabee daf lay jox 323. 323 boobu mu am lu ñu ci waxoon ne moo ngi dajeek baarak naa xawlahu. Baarak naa xawlahu boobu nga xamante ne moom moo nekk ci suratu Israil ci aaya bu jëkk bi. Am na lu ñu ci waxoon ci jamono boobu. Xam naa bu ñu delluwaatee ginnaaw tuuti rek xool vidéo bi passé, du ñàkk lu ci réeroon nit ki rek dina ko mën a dégluwaat. Tey nag 323 boobu nga xam ne moom lañu waxoon ne mooy laa xawla wala quwwata illa billah, dafa am ñaari turu yonent bi yu mu dajal. Ndax Muhammadu moom lañu gën a miin ci tur yi nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaam am. Mu am tur bu ñuy wax al Mustafa. Al Mustafa boobu nag boo ko boolee ak Muhammadu daf lay jox 323. Kon boo bëggee Yàlla sunu borom rusee la yonent bi alayhi salaam, mbir tëj sa bopp ba mënuloo ko waxtaan ak kenn, ba si wayjur bi la jur mënuloo ko ko wax, wala nga am soxla boo xamante ne tëj na sa bopp ba doom ji nga xamante ne moom nga yaakaar si wàllu àdduna mënoo ko ko wax, dangay dugg fu la kenn gisul, nga jël sa kurus nga def laa xawla wala quwwata illa billah 323. Boo ko defee ba pare, balaa ngay jóg fi nga toog nga def yaa Muhammadul Mustafa 323, nga wëlbatiku sa càmmoñ nga def laa xawla wala quwwata illa billah 323. Balaa ngay jóg nga defaat noonu yaa Muhammadul Mustafa, nga def ko 323. Noonu nga koy def ba ñeenti xibla yi mat. Bu ñeentay xibla yi matee, dangay delluwaat nga jublu penku, nga sujjóot. Boo sujjóotee ci suuf nga ñaanal fa yonant bi, ndax ñaanal yonant bi mooy ñaanal sa bopp, ndax moom ala kulli haal lépp loo xamante ne yéene nga ko ko nga wax ko ci sa làmmiñ ak nga yéene ko ci sa biir xol moo yem. Loo xamante ne ni yéene nga ko yonant bi alayhi salaam, na nga am yàqin ne sunu borom dina la ko defal ala kulli haal. Bu sujjootee nag danga koy ñaanal pour Yàlla jox ko maxaamay Mahmud bi nga xamante ne moom la ko dikk bu yomal xiyaamee. La nga say ñaan nag du lenn lu dul Yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan man diw doomu diw, maxaamay Mahmud bi nga xam ne moom nga dig Muhammadu Rasulullah, Yàlla nanga ko ko jox. Te boo ko ko joxee ba pare, Yàlla nag ñu présenté yonent bi. Boo ñu présenté yonent bi ba pare, Yàlla nag ñu xamal kan mooy yonent bi. Boo ñu xamalee yonent bi ba pare, nga boole ñook moom ñu bokk dëkkuwaay. Ala kulli xaal, bu la Yàlla dimbalee, dëgëral la, jubal la ba nga def li nga xamante ne moom la ñu waxtaanee nii, bu àndeek dogalu borom bi, Yàlla seede na ci kantanam, moom mi nga xamante ne moo doy ñépp seede. Soxla boobu nga xam ne mënuloo ko wax kenn, Yàlla seede na ci kantanam Ne moom moo koy faj, seetale yonent bi alayhi salaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mu am beneen boo xamante ne dañ ko si bëggoon dolli tuuti rek, gannaaw léeg-léeg vidéo yi dafay xaw di jël tuuti temps, moo tax ñu bëgg ko di ko gàttal. Beneen bi nga xamante ne moom lañ si dolli, dafa am ñeenti kalima yoo xam ne dafa jàpp ñeenti xibla yi, muy kalimatu laa ilaha illa Allah, kalimatu laa ilaha illa huwa, kalimatu laa ilaha illa anta, kalimatu laa ilaha illa ana. Ñeenti kalima yooyu moom moo jàpp ñeenti xibla yi. Comme ni ñu ko waxee sànq si laa xawla wala quwwata illa billah bi, si boo ko jubloo penku, boo paree da ngay dem sa càmmoñ, boo paree nga demaat sa càmmoñ ba ñeenti xibla yi mat. Noonu nga koy defee bii laa ilaha illallah, boo ko xisaabee daf lay jox 166, muy 166. Danga koy def laa ilaha illallah, nga jublu penku si limam, bu matee nga wëlbatiku sa càmmoñ, nga def laa ilaha illa huwa si limam, moom limam boo ko xisaabee daf lay jox 111. Nga jubluwaat sa beneen càmmoñ bi, nga def laa ilaha illa ant. Laa ilaha illa ant boo ko xisaabee daf lay jox 551. 551 si olof moom mooy 551. Nga defaat ñeenteelu xibla bi, nga def laa ilaha illa ana. Laa ilaha illa ana boo ko xisaabee daf lay jox 152. 152 moom mooy 152. Bu ñeenti xibla yi matee, dangay boole loolu yépp. Boo ko xisaaboon tey, nga boole loolu yépp, daf lay jox 980. 980 boobu nag, boo ko divisé par 14, 14 bi nga xam ne mooy wahaabu, daf lay jox 70. 70 mooy kun, te sunu borom dafa wax ci alquran: innama amruhu iza arada shay'an an yaxula lahu kun fayakun. Kon kun boobu nga xamante ne moom la tànn ne si la lépp di amee, boo ko multiplier par 14 bi di wahaabu, daf lay jox 9000, subhanallah, da lay jox 980, muy adadu ñeenti kalima yooyu. Gannaaw boo defee xibla bu nekk ci adadam, da ngay sujjóot, nga jublu penku. Bu ñeent yi mate, nga def yaa wahaabu, yaa wahaabu, yaa wahaabu, nga sikar ko 70 fois. Bu 70 yi matee, balaa ngay siggi ci sujjóot bi, nga ñaan fa sa soxla 14 fois. Si kantanu Yàlla mbaaxam, boo siggee, balaa ngay jóg si jaada ba nga toog, Yàlla fajal la ko. Waxuma nag xaalis bu bari bu muy joxe boo xamante ne danga koy jenc si ay waxande, wala nga koy jenc si compte yi di si tabax ay kër, wala nga si jënd ay oto. Mais lii wér mooy soxla xaalis boo am pour di ko fajee say soxla si sutura Yàlla, Yàlla moo la koy jox, doo ko wax kenn, si kantanu Yàlla ak mbaaxam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Képp ku si am loo xamante ne nii lënt na si sa xel rek, bu ko Yàlla dogalee, bu dee mën nañu am message yu nu ñu la mën a gën a laayee biir li nga xam ne moom nga comprendre woon, bu soobee Mawlaana dinañ la tontu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wa ma zalika lalahi bi aziz.